Quelque temps ñu daal di koy rappeler ne ko gendarme yi dañoo ñëw ci li nga xam ne moo nekk sur les locaux. Neen ba muy ñëw nag, ay talons la sol, donc jupe bu serré, genre yëre yi mu soloon daal, nee na c'était pas trop confortable pour ñu mën a ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk les gendarmes. Léegi nag nee na mu ñaan leen ne leen may leen ma changé wu. Nee na au début sax bañoon nañ, mais après daal dinañ koy accorder à ce que ñu daal di ànd ak moom. Waaye nee na ndey nañ ko jël see daal, ña nga mel ni ñuy jël si ay chef de bande wala chef de gang wala reykatu nit. Nee na nañ ko jël see, dara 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 jekku ci.
Waaw, may mun a bu ko neexee mu ni moom nañ ko jël see, dara dara betti ko ci. Mais na jàpp ni nañu jël see mère Amidia, metti na ko. Nañu jël see benn Nafisatu ba nga xamante ne maa ngi moom ñoo nekkandoo woon camp pénal, même chambre 3. Dañ ko fekk muy lettu, ñu ñëw. Lu toll ci six oto taxaw ci buntu salon bi pour jël si koo xamante ne comme man la toll. Kon kooku tamit jàppal ni nañ ko jël see, kon neexu ko, parce que dafa jàpp ne dañ ko toroxal. Jàppal ni aussi Oumou Khayri Cissé, nañu jël see kii nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, neexu ko, parce que président ñi ngi ko fekk bureau, wàcce ko, poñe ko, jël ko dugal ko ci oto. Kon kooku neexu ko. Mais aussi nañu jàppee kii di Ousmane Sonko, fekk ko këram, génne ko, poñe ko, xotti ay yéreem, fekk ko mu war a dem jàmmarloo ak kii di ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang. Ñu bàyyi Mame Mbaye Niang mu dem ñibbi këram, ñu jàpp Ousmane Sonko, toj veeram, génnee ko ci oto bi, dugal ko ci oto bi. Yaakaar naa ne umul loolu lépp defuñu ko Maimouna Ndour Faye. Parce que tey bu fekkoon ne dañ la jàpp ci anam bu normalul, ñun ñooy taxaw ni dañ la jàpp ci anam bu normalul. Mais déjà yow wax nga ba pare, répondre nga sa bopp, parce que nee nga dama leen a ñaan pour ma dem changer. Mais finalement may nañ la ko wala may ñu la ko?
Oui, man mujjee nañ ko.
Mujjee nañ ko koo may. Kon tey bu mu fi toog naan niñ ko jàppee, may mun a xam lu mu war a def. Julli ñaari ràkk, gërëm suñu borom.
Ndax la?
Sant suñu borom. Parce que Maimouna buñ ko tegoon ci yoon, logique pour logique, Maimouna warul woon génn. Umul imagineel. Ñu ni la nit bii dañ koy toppee alal lu toll ci 21 milliards. Umul yoon bu Sénégal soxla la. Nga préféré jaar ci mbedd suuf yi, suuf bi pour daw. Nga jaar ci mbedd suuf yi, réussir daal di daw. Ñëpp ni sañul loolu, mënul nekk. Diggante bët ak làmmiñ, Madiambal mënul génn réew mi.
Mënta Génn réew mi.
Madiambal génn réew mi, dem France, bind bataaxal. Maa ngi France, damay préparer sama défense. Umbul ñu teg si ay fan. Madiambal ñu teg ko loxo, déglu ko pour une première. Bàyyiwaat ko mu dem ñibbi, def ko sous contrôle judiciaire, maanaam dossier bi mi ngi instruction. Ñu ñaan le 28 bi ñu xool ndax dañ ko doon indeem déet. Ay avocat am ñaan pour le 4 novembre. Madiambal ba ñu ñaanee ba ñu yóbbu ko le 4 novembre, ci diggante bi Madiambal dafa def sortie. Sortie ba mu def mooy dossier bi dossier politique la. Maanaam Madiambal li mu doon joué mooy kenn bu fi waxati Bon Concept, kenn bu mu fi waxati STI Pharaon, mais wax leen Madiambal en tant que journaliste, en tant que DG Avenir Communication. Moom mii Maïmouna Ndour Faye def affiche, au lieu mu def DG Bon Concept wala mu def DG STI Pharaon, mais dafa def analyste politique.
D'accord, ci affiche yi.
Ci affiche yi. Ma ni Madiambal Diagne kañ la nekk analyste politique? Parce que Madiambal greffier laa ko xamee woon. Après mu ñëw ni journaliste la. Amul kooku yoon teg ko, bëgg ko teg loxo. Dossier yi nekk ci kaw table bi, nga ne kooku danga koy may temps d'antenne pour mu jéem a semer benn doute ci boppu askan bi. Muy benn, mais ñaar, pour mu mën a refaire image am. Te bu ñu ko tegee te ay charte, teg ko ci ay texte, loolu warul woon. Koo xamante ne yoon da ko soxla, rawatina mu daw, rawatina ñu lancé ko mandat d'arrêt international, wara soo ko mën a may benn temps pour muy jéem a expliquer, parce que dossier bi mi ngi ci kaw table bi, dossier bi jeexagul. Da nga gis nit bu ñu may liberté provisoire wala liberté conditionnelle, bu génnee sax danaan la dossier bi du ma ci wax parce que dossier bi jeexul. Même Maïmouna Ndour Faye ba mu génnee lan la wax? Dossier bi ba léegi sama dossier man bi ma concerné jeexul, kon duma ci prononcé parce que dafa nekk ci kanamu table justice. Mais Maïmouna, na nga xamee sa bopp yow ba ne dossier bii ñu la woo, moo naam barki démb lañ la tegee loxo ba yóbbu la, ba mettre la garde à vue 48 heures, bala taskatu xabaar yi dékkee micro, lan nga wax? Da di dossier bi dafa nekk en cours, kenn clôturé gu ko, dossier bi jeexagul, kon mënuma ci wax. Mais kon Maïmouna, lan moo tax Madiambal dossier am nekk en cours, dossier am nekk ci kaw table yoon, Yow nga ni Madiambal boobu da nga koy permettre pour mu wax.
Ndax amul lu mu ci jublu woon?
Muy benn. Jubluwaay bi mooy émission bi enregistré nañ ko ba pare. Madiam moom Maïmouna Ndour Faye xam na Madiambal kon kaddu yi mu yëkkati ci émission boobee. Xam nga bu nekkoon ni def ni direct la. Direct boobu noonu mën na wax ni ah man kat Madiambal ak lu mu war munti wax, ni mu nekkee si yéen surprise, noonu la nekkee si man surprise. Mais Madiambal li mu wax A ba Z du dara loo xamante ni surprise la jëm ci Maïmouna Ndour Faye. Madiambal ba mu koy wax nan kan kii di Birane Diop moom am na document bu ma ko jox, waxtaan na ci ak ministre de l'Intérieur Mouhamed Bamba Cissé. Mouhamed Bamba Cissé moomee delloo war na ko affaire bi. Mbir mi remonté na ba ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te loolu moo waraloon xuloo président ak premier ministre. Ma démb ma décortiquer ni la umul. Moom ci ay waxam contradiction da ci am, parce que nee na mi ngi jébbal dossier boobu le 28 bii ñu génn. Mi ngi ko jébbal kii di général Birane Diop. Léegi nag mu ni loolu moo tax Sonko ak Diomaye xuloo. Te je me suis dit que ni Ousmane Sonko defoon na sortie bien avant. Moom mu naan jox na document bi Birane Diop. Kon donc dafa dugal Birane, maanaam moom dee na ba pare, parce que nagu seeraas la. Mais dane du dee moom kese, day dee mais day tasaale gouvernement bi, day dee mais day épargner waale kii di Ousmane Sonko ak basam, day daal di jéem a diviser kii di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te loolu noonu, kii di Maïmouna Ndour Faye moo ko mën naroon a may opportunité boobu. Moo ko naroon a may opportunité boobu, parce que lépp lu Madiambal wax, Maïmouna Ndour Faye déglu na ko. Parce que enregistré nañ ko. Enregistrement amul lépp, da ngay toog wax ak nit ki ba pare, après ngeen jël ko teg ko, def ko première, mu mel ni comme direct la te du direct. Mais yow kon kooku li ngeen waxtaan ump la. Ump la.
Xam nga la mu
Te kaddu yu Madiambal yëkkati moo raw grave, muy beneen dossier. Parce que moom ak Birane, xam naa ni général Birane yegsi na fii, mooy porté na ko plainte. Ndeye Khady Ndiaye, wàllum armement mu nekk tamit lu très grave, mu yëkkati ko teg ko ci loo xamante ni munes naa xàjjalem dëkk, munes naa indi jiixi jaaxa cib dëkk. Nga permettre nit boobu noonu muy yëkkati yooyu la kàddu. Après yow nga dem si yoon, yoon bàyyi la, nga génn nga naan da ngay def ay regroupement, da ngay boycotter ay affaire gouvernement bi, nañ la delloo sa lii, nañ la delloo sa laa. Yow lan moo tax bala taskatu xabaar yi waxee, waxoo leen la nga tontu ak lañ baat ak tontu ba ñeme woo cee dugg ba léegi? Neewuñu la lii mooy PV wu Maïmouna Ndour Faye, baat bi lii la, tontu bi lii la. Déggoo ko si. Dafa préféré def ci silence rajo. Léegi Madiambal moomu yoon soxla ko, mu war a wuy ji yoonu Sénégal. Dossier bi nekk en cours, yow nga permettre ko muy génneen di def yeneen révélation. Kon kooku umul yoon bu Sénégal dala war a teg loxo. Dala war a teg loxo ci nii wala ci naa. Lenn nag wax naa la ko keroog. Dinaa la ko répété waatal. Réew mii nii umul, réew mii di Sénégal, layam layam mi du ko réglé, politiquement correct du ko réglé. Réew mi démocratie du ko réglé. Réew mi nee naa leen dictature moo koy réglé, maanaam tëj sa buntu kër, jël sa xiir ña nga xamante ni yaruwuñ ci réew mi, nga varaj varaj ji leen ba ñu am ay tëndandiir, nga tëjjiwaat sa buntu kër, daal ni ñëw leen ñu indi li nga xamante ni mooy démocratie. Fii laa ni la gouverner c'est prévoir. Fii laa ni la trop de démocratie tue la démocratie. Ma jox la keroog exemple li la demal Chine, laataa ñoo indi wàllum démocratie teg ci réew mi, dañoo indi rupture bu saf sap, waaye dañoo indi dictature bu saf sap teg ci réew mi. Parce que nee naa tey état am na nu mu doon doxee. Maïmouna Ndour Faye du ñeme état, ñeme justice ba ni lu kenn sañ te def moo koy def, maanaam ubbil liñ Madiambal Diagne mi daw ni ko kaay wax. Yoon bu Sénégal, rawatina état bu Sénégal, amoon na nu mu doon doxalee. Maïmouna Ndour Faye du xelam du mës a dem di xalaat naan kii nga xamante ni justice da koo soxla, du man ci sama ligne bii lay waxee. Mais nag trop de layam layam yi moo tax tey jii nii yabeel am. Trop de layam layam yi, trop de politiquement correct, trop de dañuy jël suñu temps. Jël suñu temps fi ñu toll, lu ñu dal moo ñu ko yóbbee. Jël suñu temps moo tax ku ñu soxla ci yenn dossier dañuy ñëw ni sa dossier teg nañ ko ci table bi, ana nga ne daw na. Jël sa temps, jël suñu temps moo ñu naraan umul, moo tax nar réew mi narta développé. Jël suñu temps te dañu ni gouverner c'est prévoir umul. Yenn dossier yii nii wala yenn doxalin nii dañ ko war a mën a jël ci réew mi teg ci lu teg ma umul. Yow kan ngay jàpp tegal ko lu xaat, tegal ko lu metti, bo keneen gis ko daan di damay def ko moom. Déedéet, c'est parce que dañuy jël yenn décision yi daal di ko diluer, yokk ci ndox te warul am ndox. Maïmouna Ndour Faye nag dégg naa ko mu ni waaw kontaan na. Looy kontaan? Lan ngay kontaan? Dossier bi mi ngi en cours.
À tout moment mën nañ la woowaat ci dossier bi, te man gëm naa ne dossier bi dinañ la ci woowaat suba ginnaaw suba. Madiambal Diagne, bis bu ñu ko déporté indi ko fii ci Sénégal, yow di nga ñëwaat. Loolu moom lu ma leer la, parce que ñenn ñi dañuy comparer dossier bu nekk en cours. Bàyyi nañ la bàyyiwum ndëgë ni ak bàyyi nañ la totalement. Bàyyi wuñ ko totalement, moom xam na la xew. Parfois nag da ngay gis ñi génn di ngand ngandlu, naan voilà, di am lu fit, voilà, jàpp nañ ma, bàyyi nañ ma, xam nañu ni defuma da. Mais bu ñu demee jàkkaarloog enquêteurs yi, jooy lañ fay nekkee, saraxtu ak baal leen ma. Kon nag mais mu ne bu génnaatee def lii umul, c'est parce que rek li ñu war a appliquer ci réew mi appliquer wuñ ko. Décision yi ñu war a jël nii def jëluñu ko. Keroog nee naa le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a fëgg ci table bi, siffler la fin de la récréation, ñëpp duggal ci classe yi, ñu régler suñu réew mi ba mu ni koroj. Bu ko defee yenn dogal yi, yenn sañ-sañ yi, nit du ko am di ko xalaat sax ba di ko appliquer. Maïmouna Ndour Faye, lu mu gàtt gàtt gàtt, xam na li code de la presse wax. Gàttu mu gàtt, xam na ni dossier bu nekk en cours kenn waru si àddu di si jëm. Gàttu mu gàtt te xam ko moo tax ba mu génnee nanguwul wax ci dossier am. Respecté boppam, jàppee boppam Youssou Ndour, jàppee justice um Sénégal wala état bu Sénégal Abdou Rass, looloo ci am. Respecté boppam ba dossier am, xam na ni leneen lu mu ci àddu jëm ko ci mën na nekk contre moom, mën na retourner contre moom. Nanguwul wax ci dossier am, mais nangu na Madiambal Diagne wax ci dossier am. Madiambal Diagne bu nekkoon ni fii la nekk ci Sénégal, amul sañul sax di ci wax, mais comme kay dem na fële, moom ci moom la koy jaarale pour mun a def li ñuy def. Madiambal dafa am lu am lu solo lu mu wax.
Muy lan?
Madiambal dafa taxaw ca France daal ni dossier bi dossier politique la. Te pour mu mën a wan état mu Sénégal wala état mu France ni dossier bi dañ ko war a politiser, dafa am ñoo xamante ni gis nga match day am milieu terrain, day am attaquant, day am latéral gauche, day am góol, day am maanaam kenn ku ci nekk classement bi, kenn ku ci nekk sa rôle da nga koy jouer. Une fois nga manqué, mën na feeñ ci match bi. Mais Madiambal dafa am match bu mu teg. Match bi mu teg nag, foog mu wut ay joueurs. Joueurs yi da caa daal di bokkoon. Lam bëgg dëggantaan, foog ak ñoo xamante ne ñoo ko koy defal. Léegi nag ñooñee nangoo nekk ay nit yu woyof, ay nit yu dul xalaat, ba moom moomee mu naroon leen a dugal prison. Léegi jël loolu matière boobu, yóbbu ko pour setalee ci boppam, pour bañ a dikk. Parce que dafa wax ni dossier bi dossier politique la. Madiambal fexe na ba tout ba kenn waxatul ci moom ci koppar 21 milliards. Kañ nga ko gëj a dégg nit ñi di ko wax?
Kenn waxatu ko jamono.
Kañ nga gëj a dégg ñu ne la bon concept? Kañ nga gëj a dégg ñu ne la STI Pharaon? Mais loolu dafa bokk ci jëwu Madiambal, loolu dafa bokk ci li mu war a def ba ñu ni homme d'affaires bi, wala ñu ni journaliste bi, wala ñu ni DG Avenir Communication. Te loolu ay avocat am présenté ci France, dañu ni Madiambal Diagne nit bi utile la ci Sénégal. Madiambal Diagne dafa yël yéenekaay bu rëy boo xam ne sénégalais yi dañuy basé wu ci moom pour am ay information. Léegi Madiambal nag, pour mu mën a jëmmal ay kàddoom, dafa am ay nagu sarax yoo xamante ne da leen a teg pour utiliser la ñuy def, parce que loolu la ci bëggoon te réussir na ko. Ñu arrêté émission bi, bu ko defee mu jël loolu. Te gis nga waa France 24 sax publier nañ ko ci loolu la ci bëggoon, RFI wax nañ ci loolu la ci bëggoon. Comme ça mu am matière, jël ko boole ko ci dossier, mun ko jébbal France pour wax leen ni leen lii ñu may toppee du dara lu dul kaddu yi ma daan yëkkati, mu nekk ay kaddu yu dëgg, di ko jébbal gouvernement bi. Lii ñu may toppee mbirum politique la. Gis nga ci sama réew sax, ci sama propre réew, amatuma droit yëkkati fi ay kaddu. Te pourtant présumé la, présumé détourné, présumé maanaam koo xamante ni leeragu leen ni sax liñ may toppee man maa ko def, te man maa ngi am ak kaddu foofu, ñu ne ma doo fi amee kaddu. Mais dossier bi, jàppal ni da caa bokk ni dossier bi dafa am ay ponkal yu mag yi jëmm yu ne ci ginnaaw, parce que une fois ñu tëjji Madiambal Diagne, ñoom dañ leen di gis. Maanaam une fois Madiambal Diagne ñëw ci réew mi, jàppal ni képp ku ñu soxla day ñëw. Mais Madiambal Diagne, une fois lii réussir, ñu ne dossier bi dañ ko politiser, jàppal ni képp ku ñu soxla, néew ma la du ñëw de, mais day yàgg, day jël temps, day compliqué. Moo tax ña nekk ci ginnaaw dossier bi, jàppal ni ñoo nekk ci, ñoo ëpp ñu nekk ci kanamu dossier bi. Dossier bii nii, Madiambal bii, dafa am ñoo xamante ni xoolal seen bakkan lañ ci teg pour Madiambal bañ a ñëw. Dinañ def le tout, xool nu ñuy manipuler, xool lu ñuy def pour Madiambal bañ a yegsi. Parce que Madiambal bu fekkee ni indi nañ ko Sénégal, Macky ñëwam amul laam-laame, Mame Mbaye Niang amul laam-laame, doomu Macky Sall amul laam-laame, Doudou Ka amul laam-laame, keneen ak keneen amul laam-laame. Léegi nag lii seen combat la.
Li leen troisième mandat jaraloon, dossier Madiambal bi dina leen jaral lu ko raw. Léegi nag, kan mooy nangu nekk nagu seeraas bi? Kooku noonu sa problème la. Kan mooy nangu ñu sacrifier la? Loolu sa problème la, parce que kii di Maïmouna Ndour Faye mu nes naa waroon mën a dugg ci yenn terrain yii. Bu boobaa day dem tëddi këram normalement. Mais tey jii sonal nañ ko, def na 48 heures garde à vue, teg si heure bu ko yoon soxlaa, day bàyyi activité am pour dem wuy jiwaat yoon. Est-ce que Madiambal jar na ko? Est-ce que bu nekkee ne xaalis lañ la tegal, est-ce que xaalis boobu jar na ko? Umul nañ waxante dëgg, dignité. Lu ko waaye jëndee jar na ko.
Bien sûr.
Man nag du ma nangoo dugg fenn, du ma nangoo dugg ci kaar ba nga xamante ne Rëbës la jëm wala kaar ba nga xam ne camp pénal la jëm. Man du ma ci nangoo dugg te du ma nangu kenn di ma ci dugal, parce que sama dignité moo ma gënal lu ma mën ci am.
Oui, en tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek donc ci ponk.